Moo tax boo gisee yaramam daw. Bu may waxtaane sëñ Moustapha Saliou, ndaka waxtu woowu lay faatu. Ne lu kiimaan la. Te fekk na alxames mu yónnee ci moom, yónnee ci moom, ne ko ne dimanche danaa fa ñëw bu soobee Yàlla. Maa ñëwal sama bopp. Muy alxames. Dimanche ju ko jëkk mu samedi ja mu nelaw ci guddi dimanche ja mu nelaw. Waaye li ma wóor rek, yabbaale na ngërëmul sëñ Tuubaa. Fu ma ko mosaa gisee, damay mel ne ku doyulut ci moom, ak loo ko gëj a gëj a gis, ndax bëgg gi sëñ Tuubaa ak fi mu toll ci sëñ Tuubaa. Waaye àggoon na nag ci xaal boo xam ne da ngay xam ne kii moom nekkatu ci jamono, ndax boo miinee mbindi sëñ bi yu mujj yi daan waxtaan ak moom. Moo tax man mii li ñàkk maa ko xam dëgg-dëgg. Weer wépp yaakaar naa ñi ma toogal ñépp dégg nañ ko. Dafa mel ne sama yaram daa yëgoon sëñ Moustapha. Ma naan li ma naqari mooy li ne ci sëñ Moustapha ci xam-xam ak bëgg sëñ Touba ak wóolu sëñ Touba, yoonu jëriñoo wuñ ko. Loolu daal moo ne ci xolam rek.